الحمد لله الكريم ذي المنن على استقالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على استقالي بفروض وسنن.
Man fii laa, fii Touba gi laa dawale sareet, def fi bitig mbagg, yor fi bitig, jiite fi commerçant yi, créé fi entreprise ba tabax université bii, ba tey yor maire bii. Kon xam naa dëkk bii.
Li ñu gën a bëgg, li ñu gën a bëgg sunu xol, ay ndaw lañ te dañoo toll ci am war a defar. Mënuñu daaw ñu defar sunuy kër, ren jii ñu dellusiwaat war a defaraat sunuy kër, te fii ñu toll nii jamono métti na. Li ñu bëgg, lii nga def rafet na, rafetlu nañ ko lool, waaye li ñu bëggoon nga waxtaan ñu état, nga dimbali ñu canal yi nga xamante ni moo ñuy jox ndox mi, ngeen dimbali ñu li laay wurasoli ngir Yàlla ak Serigne Touba, ngeen defaral ñu dëkk bi, ndax ay ndaw lañ te ak njaboot gu ndaw lañ yor te dañoo toll ci liggéey war a am, te mënuñu luñ liggéey bu nawet bi jeexee ñu defaraat ko suñuy kër dem toog, loolu mënuñu ko.
At mu jot nga nekk fa nga newoon doo léegi.
Voilà, doo ko weesu. Léegi nag ñu ngi lay ñaan, yaa ngi dégg, di la ñaan bu baax nga dimbali ñu yéen ak état ngeen defaral ñu suñu dëkk bi ba xam ne suñu kër yi loolu ñu doon dal dootuñu dalati. Ñu ngi la koy ñaan bu baax a baax a baax.
Defe naa ne gis nga ma ak Cheikh Tidiane Dièye. Cheikh Tidiane Dièye nag boo ko gisee, gis nga président Diomaye Faye, gis nga premier ministre Ousmane Sonko mu ñëw. Defe naa ne amul fu mu tëgut ab tànkam, fu mu mat a wan rek wan naa ko ko, lu mat a wax wax naa ko, gis na ko, jël na ci de, rendre na compte ñi mu war a rendre compte. Defe naa dégg nga ko. Sëriñ bi am na ci yéene, ndax sëñ bi lu leen dal sëñ bi la dal, lu leen dal. Kon bu dalee sëñ bi, ñi sëñ bi dénk dëkk bi di leen liggéeyloo, ñooñu la dal. Ñun suñuy bët, suñuy xel, buñ tëddee sax waruñoo nelaw. Tànk nit a ngi am ak jaaxle, buñ tëddee waruñoo nelaw, buñ dee nit waruñoo nelaw. État it xamee na ko noonu, ñi ngi ci nag di ko lijjanti, maanaam jël nañ matuwaay yëpp. Bu soobee Yàlla ak yonent bi, état dana def li mu war a def. Sëriñ bi taxaw na ci yitte ñëpp lañ. Xam naa ne nag ndaw lu war a liggéey li ne ci seen kanam xam naa ko, ndax man fii laa, fii Touba gi laa dawale sareet, def fi bitig mbagg, yor fi bitig, jiite fi commerçant yi, créé fi entreprise ba tabax université bii, ba tey yor maire bii. Kon xam naa dëkk bi, xam naa li ne ci seen kanam, li leen war ci seen avenir, yor seen njaboot gi ngeen yor, seen waajur yi ngeen yor, ak li nekk ci seen mbagg yii, xam nañ ko bu baax a baax, ñu ngi koy bàyyi xel. Man bëgg nit ku liggéey tax ma ba ma jógee di liggéey, ma créé entreprise ne daan, ndax bu ma créé entreprise ñu bari danañ ci liggéey ba yor 600 nit ñuy liggéey. Fi ne bu weer dee danaa certifié 700 salaire.
Bind ñu
Kuy sa jëkkër Mor Sow?
man la soxna si Mor Sow.
Waaw. Yow daal da ngaa defe ne yaay jabari Mor Sow. Mor Sow ñëpp xam nañ ko, ba nga dem naa ma Mor Sow, Mor Sow. Yow itam Mor Sow. Léegi Cheikh Ndiaye, Cheikh. Ñii de kër lawbe yi. Dégg nga ko, mu ne lawbe yi kenn bindu leen. Ñii da nga leen di xool benn par benn. Jéem leen a xam liste bi, ñu seet nan la ñuy def bañ am ko. Dégg nga ko? Waaw. Na ngeen def? Da ngaa ñëwoon fii? Ah, da ngaa ñëwoon? Ah, ana mu ñu ngi leen di lijjanti ba. Cheikh, seereel Cheikh. Waaw, ay kilifa la. Waaw, seere leen. Xoolal. Ana may ma Cheikh, gis nga bu mbooloo mu mel nii amee programme bu mel nii, yow mi fi dëkk da ngay seet benn wala ñaar nekk ci gannaaw nit ñi di xool di am problème yi. Xam nga day am ku ne fële néew doole, du mën a wax, du mën a lijjanti boppam. Boo ko fa fekkut laaj ko, lijjanti ko, du lijjanti ko. Loolu bu mbooloo mi taxawee nii, ki man ñi mën a lijjanti ñi ngi jege di lijjanti di li na.
الحمد لله الكريم ذي المنن على استقالي